Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Xam naa dañoo bëggoon wax ci yenn njëriñ yu nekk ci mboq, ndax xam naa ne période bi jege si na, période bi nga xam ne ci lay bëri. Ñu tënk ko rek ndax yàgg nañ ci sax dafa waxtaan, waaye fàttali moom dafay am solo. Xam naa balaa ñu ci dugg, ma fàttali ñi nga xam ne ñi ngi teewlu professeur Abbas, ci ñi ci dëkkee Mbuur ak li wër Mbuur, suñu soxlaa samay garab, mën nañu dem ci imam Diène mu nekk Mbuur. Numéro téléphone am mooy 77 636 66 36, 77 636 66 36. Ku fa dem daal, samay garab di nga ko fa fekk incha allah. Surtout garab bi nga xam ne moom laa liggéey jagleel ko ñi nga xam ne góor ñi nga xam ne dañoo amee gàllankoor ci wàllu sëy, waaw, xaw a néew kattan, te ñu ci faj, ñu faj ci ñu bari. Garab googu, ku dëkkee côté Mbour dem ci moom di nga ko fa fekk, waaye di nga fa fekk sama yeneen i garab. Ku ko soxla nag it ci côté Dakar wala feneen foo mën a nekkit, boo ñu woowee rek incha allah ñu fexe ba nga jot ci. Kon nag ñu dellu ci mboq. Yenn boroom xam-xam yi jàpp nañ ne cosaanam sax ci dëkk Amérique centrale yi la moom mboq. Waaye damay faral di wax, tubaab mooy def loolu rek, su gisee mbir fi mu ko njëkk a gisee rek day jàpp ne fa la cosaanoo, waaye mën na cosaanoo fii, ndax mboq dafay meññ ci dëkk yu tàng yu bari, ñeme na tàngaay, tàngaay sax moo koy ñoral nag, waaw. Kon nag ñeme na ko. Mi ngi bokk ci yi ñu tuddee les céréales wala les féculents, waaw. Waaye li gën a wér daal mooy ci céréales yi lañ ko boole. Am na sax ñu koy boole ci légumes yi. Soo demee ci tubaab yi, ñoom dañoo dem ba jàpp ne mboq légume la, waaye njuumte gu rëy la. Waaye xam nga ñoom seen njuumte kenn mënu leen see jëlee, luñ jàpp rek lañ jàpp, waaw, ndax ñoom dafa am ci yenn anam yi ñu koy jëfandikoo. Waaye mboq daal céréale la bu ñu war a fonk, ndax ferñeent yi ci nekk bari na. Ma limal la ci manganèse, phosphore, magnésium, vitamine B9, zinc, cuivre, vitamine B6, potassium ak yeneen. Dañ cey jot lim lii rek, lim yii rek, waaw. Moom mboq nag, bu dee yaa ngi koy jëfandikoo moom mboq, te nañ koy jëfandikoo fii, bi ci gën a siiw mooy dinañ ko wal, xam nga, def ko sunguf, di ko togg, di defar sombi mboq, waaw, buy de may sombi mboq. Damay faral di wax ne loolu gisatuma ko lu bari nit ñi di ko jëfandikoo, te lu bari njëriñ la, waaw, lu bari njëriñ la. Ndax sombi mboq boobu dafay ëppati sax ferñeent ko mboq buñ lakk bi, waaye lakk bi baax na. Li ci am solo mooy booy lakk mboq rek, bu ko lakk ba mu xëm, waaw, na digg doomu rek, waaw. Bu dee yaa ngi jëfandikoo mboq nag ci anam yooyu, lu baax la ci yi ñu tuddee infection urinaire, ki am jafe-jafe ci wàllu tuur ndoxam, di tuur ndox muy métti, di tàng, di saf, waaw, kooku dañ ko ci digle. Waaye dafa baax ci jàngoro ji ñuy tuddee goutte, waaw, ak yenn néewi néew yu bari yu feeñ ci yaram. Mboq dafay aar sax sa wextan bi, ndax wextan day feebar. Bu dee yaa ngi faral di jëfandikoo mboq nag, da koy aar, waaw. Dafa baax ci ñi amee tension, te bokk na ci ay njëriñam diurétique la. Diurétique mooy garab gooy jëfandikoo mu lay tuurloo ndox, waaw. Garab goo jëfandikoo rek mu mel ni lu yokk sa tuur ndox, garab gi baax na, ndax tànk yaa ngi tuur ndox rek jàngoro yaa ngi génn. Waaye mboq it bu dee yaa ngi koy jëfandikoo dafay aar sa xol, dafa baax ci ku sonn, baax ci ki amee li ñuy tuddee insomnie, ñàkk nelaw.
Waaw, su dee yaa ngi koy jëfandikoo day tax loo lekk rek mu gaaw a rees, nga mucc ci yooyu ñu tuddee ballonnement. Waaye luñ digle la ci wàllu maanaam bu dee yaa ngi koy jëfandikoo day tax mën nga mucc ci jàngoro yi bët. Waaw, bët yuy métteeg wala nga commencé jëm mag rek sa gis-gis wàññeeku, su koy jëfandikoo mboq mun nga mucc ci loolu. Surtout nag boo ko doon def sombi di ko jëfandikoo lu bari. Sombi mboq boobu nañ ko delloosi, dañ ko digal sax jigéen wérul. Waaw, sombi mboq néew na jigéen tollu diggante di ko jël di am jafe-jafe ci ëmb ba, néew na. Waaw, dañ ko ci digle. Waaye dafa baax ci day aare ci jàngoroy cancer, ndax mboq dafa am yi ñuy tuddee antioxydant. Kuy jëfandikoo mboq mën nga cee mucc ci xeetu cancer yu bari. Noonu lañ ko digalee tamit ñi amee jàngoroy drépano, faral di jëfandikoo mboq ndax dafa am vitamine B9, te vitamine B9 boobu ñoom dañ koy soxla. Waaw, ginnaaw si loolu tamit digal nañ ko ñi amee lakk-lakk. Waaw, nga amee lakk-lakk noonu rek, fexeel ba am farinu mboq bi rek suy ko ci. Waaw, du yàgg rek mu wér. Waaw, lu ci am solo la bu dee yaa ngi koy jëfandikoo ci anam boobu. Waaye mboq it am na leneen li nga xam ne day ànd ak moom, mooy karawam gi, kawaru mboq. Waaw, tubaab bi moom la ñuy tuddee barbe de maïs, am ñu koy tuddee tamit soie de maïs. Ñaari tur yëpp baax nañ. Kawaru mboq googu de bu ñu xamoon njëriñam, da ngay gis ku ko dajale di ko jaay lu cher, waaye dañuy jël rek sànni. Dafa mën a faj, néew na lu mënul faj sax. Waaw, danañ ci lim yenn rek. Waaw, li ci njëkk mooy ku koy jëfandikoo daf lay tuurloo ndox. Tuur ndox boobu moom laa doon wax léegi, am na njëriñ ndax yaa ngi éliminer jàngoro. Te am na ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe tuur ndox. Ku am boobu jafe-jafe dañ lay digal kawaru mboq ndax dala ciy dimbale. Ku am tension bu yéeg dala koy fajal. Waaw, infection urinaire yooyu ma doon wax, jàngoro yooyu nga xam ne ci wàllu tuur ndox la dellu, su dee yaa ngi koy jëfandikoo daf la koy fajal. Su dee da nga amee yaram lool it digal nañ la ko, moom kawaru mboq googu. Waaye ñi am jàngoroy rein, muy calcul, muy insuffisance rénale, suñ ko defee seen garab da leen di faj bañ wér. Ak ñi amee jafe-jafe ci seen wàllu prostate, ba ci ñi amee sax yegg ba am cancer bi jàpp prostate, kawaru mboq dafay wéral cancer de la prostate. Waaw, dafay aar tamit sa vessie bi, mooy poche boobu nga xam ne fa la ndox mi nekk, ndox yi ngay tuur. Waaw, mooy saw yi fa ñuy nekk, daf koy aar ba nga mucc ci yenn infection yi su dee yaa ngi koy jëfandikoo. Waaye leneen li ci nekk it mooy moom kawari mboq dafa baax ci yenn mettit xeetu rhumatisme yi, bu dee yaa ngi koy jël mën la cee dimbale, wala néewi néew yi feeñ ci yaram, surtout tànk. Waaw, ndax ñu bari dafa gën a yeb mag ñi nag, ñu ngi xëy rek gis seen tànk yi mel ne lu néew yi. Loolu nag yaram buy téye ndox moo koy def. Boo ko amatee rek wutal ci kawaru mboq di ko jëfandikoo, ndax mën na la ko fajal. Naka lañ koy jëfandikoo? Da nga ci am ngëbu loxo, ngëb boo xoolee ngëbu loxo lu mu néew ne dina doon kawaru ñetti mboq. Waaw, nga jël kawar gi def ci sa marmite, def ci litre ndox, bàyyi ko mu bax 10 minute. Bu 10 minute matee nga fay, bu seddee nga xel ci digg kaas naan, digg kaasu weer, soo ndekkee, soo añee, soo reeree. Waaw, kooku daal boo koy def mën na la dimbale bu baax a baax ci yi nga xam ne lim naa ko. Kon nag mboq ngi noonu, yooyu yenn la ci ay njëriñam, moom lañ indi woon tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.